Ñu ñuy wooyee Comité national SAP, ñooñee di saytu lépp lu jëm ci mbirum sécurité alimentaire ci Sénégal. Tàggat bi mu ngi nasoo ci xalaat yu ñu jàppale ne xiif bi day faral di ñëw di ñëwaat. Ñu jàppale ne buy faral di ñëw di ñëwaat, faw ñuy defaat ko jàngat bu yaatu, ëmb ay at yu bari, ñu mën a xam lan mooy und dëggantaan xiif bi, ndax taw bi kese la, ndax borom kër yi ñoo bëriwul doole ak noonu. Donc tàggat bi ñuy tàggat waa commissariat sécurité alimentaire, ñu ànd ak comité national SAP, ndax ñu jox leen jumtukaay yu mot yu leen di tax ñu mën a saytu problème mu sécurité alimentaire wala problème mu dundin ci Sénégal, ndax ñu mën koo xiif. Amaana bu ngeen seetloo, chaque année gouvernement Sénégal day mobiliser xaalis bu bari ngir jàppale nit ñi ci biir dëkk dëkkaan yi, parce que dañu sonn xiif. Wante dañu seetlu ne xëy na xiif bi lu muy dem di ñëwaat, di dem di ñëwaat, am na lu ñuy sooxee ci xalaat ak saytu. Loolu moo ñu fi indi tey. Ñu yaakaar ne experts yi fi daje te ñu soxe ko ci gouvernement, ci ndimbal ak collaboration bu Programme alimentaire mondial, dinañ mën a génne jafe-jafe ji yépp, mais également dinañ fi mën a génne ak rapport boo xam ne mooy wone ne jafe-jafe yi fan lañ mën a féetee ak yan xalaat lañ ci mën a nas pour mën a génne ko ba mu jeex.